Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, ñoo ngi amaat mbégte ginnaaw bu ñu tàggoo ak Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu léegi ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñu jëm si fii nga xam ne kër gin jëm si mooy kër gañ bàyyi ko, te kër gi moo di kër Cheikh Mouhamadul Amin. Cheikh Mouhamadul Amin moom Serigne Touba Xaadimu Rasul mi nga xam ne xam nañ taxawaayam ci xam-xam, xamit taxawaayam ci sañ-sañ, xamit taxawaayam ci yoon wi nga xam ne moom la way juróom bu baax wa xàlloon di ci liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, pas-pas bi nga xam ne suñu borom jox na ko ci. Ñu jëm si fii nag fekk fi ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidi al Muxtaar mi nga xam ne taxawaayam bi mu taxaw ci lislaam, taxaw ko ci yoonu murit, ndam li bërki démb rek àdduna wanewaat na ko, muy engagement bi nga xam ne jëloon na ko. Te Cheikh Abdoul Ahad mooy wax ne engagement ku ko jël mooy loo xam ne boo ca duggee dootoo ca génn. Ba muy misaal engagement bi Serigne Touba jëloon ci diggam ak Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko, wax ne wa sextu bi rabbil arsi sil juudi wal afi ak wa sextu ma al muxtaari billahi wahdahu. Engagement boobu nag Serigne Touba Cheikh Sidi al Muxtaar jëloon ko ci liggéeyal Serigne Touba ba naalaloon Serigne Touba jumaa juréy ji nga xam ne ku ne xam ne ne juróomi soroor la fa way juróom yu baax ya bàyyi woon, waaye kenn nattabliwu ne turu yàlla wi yàlla wuyoo ak naan jaa ibu la, muy juróom-ñaari soroor yi nga xam ne defal na ko Serigne Touba fii. Waaye naalaat ca Masaalikul Jinaan ndam lii nga xam ne lenn ndam mësu ne toll ci lislaam. Te damay wax ne salimtu min al ahdaai turran ma altija, jumaa yi Masaalikul Jinaan firndeel na ko bi Serigne Touba ne mucc naa ci noon yi. Waaye xafawtu anil ahdaai turran li wàcci man, mooy jéggal naan ñëpp. Yaakaar naa ne jullik barki démb gi firndeelaat na loola. Loolu nag doonoon jëfi Serigne Touba Cheikh Sidi El Muxtaar, yàlla ñu ko yàlla fayal. Ñu jëm si fii nag ci këram gi nga xam ne ci la ñu ubbee karawaanu màggaluk Touba ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir, waaye nag ci jëwriñu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo yor lépp jëm ci wàllu communication. Ñu ànd nag ak ki nga xam ne moom lañ fab karawaan bi teg ko ci loxoom di Serigne Modou Mbacke si moom Serigne Moustapha si, mu ànd ak Serigne Khady Jaxate moom Serigne Cheikh Jaxate Tindoodi ak bokk yi nga xam ne ñoom la ko àndal. Bi ñu ñëwee fii nag fekk nañ fi Serigne Cheikh Abdoul Ahad, mu ngën koo miin ci Serigne Cheikh Baara moom Serigne Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Lamine, waaye fekk fi itam Serigne Cheikh Coro moom Serigne Bachirou moom Serigne Baara moom Serigne Touba, fekk fi Serigne Khadim moom Cheikh Sidi El Mokhtar moom Serigne Baara moom Serigne Touba. Ñu gàttandu ñu ci ndigalul seen kilifa di Serigne Moustapha, ñu taxaw ci barab bii nga xam ne lenn la ci mandargay Serigne Touba Cheikh Sidi El Mokhtar ak i jëfam. Ñu fas yéenee bàyyee kaddu gi Serigne Cheikh Baara mu leeral ñu barab bii ñu toog ak jëfi Serigne Touba Cheikh Sidi El Mokhtar, donte lim jëf xajut ci ay émission, xajut ci ay jataay, waaye nag fii la ñuy ubbee karawaanu Grand Magal de Touba yamook dimanche 29. Ñu bàyyee kaddu gi ak Serigne Cheikh Baara moom Serigne Abdoul Ahad.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi yëpp, rawatina mbokki murit yi, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa taalibe yi yëpp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Sëriñ Modou Mbacké si ak Sëriñ Xaadi Jaxate ngir ñu jaaraleel ñu ko ci loxob Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, waaye mu jaarale ko ci loxob Cheikh Mamadou Bassir ibnu Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom moo ko ubbi léegi ca këram, te na mu ko ubbee ca këram moom mu ubbi ko fii ñooyam. Ba ngeen bañ ko ubbee ca këram daanaka mënoon na noo bañ a taxawaat di wax fii dara, ndax mu ubbi ko ca këram di kër Sëriñ Abdou Khadir ak mu ubbi ko fii ci kër Sëriñ Baara amuñu ak wuute. Kon ñuy jël nuyoo bu sell bu bàyyi ko ci njabootu sëñ Baara yépp, jaaree ci sëriñ Moustapha, jaaree ci sëriñ Cheikh Thioro, jaaree ci sëriñ Khadim mi toog mu yabal ñu fi, ñu di ko teg ci seen loxo, ngeen ñu tegal ñu ko ci loxob ñooñu ma lim ba mu àgg ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te yàlla may ko wér. Ndax fii Cheikh Mouhamadou Mountakha du fi gan, dafa toppe bañ di ko topp. Kenn du ko fekk mu toog ci fauteuil yu Sëñ Tuubaa ñu ne ko looy def fii, déedéet, dafa toppe bañ fekk ko fa di ko topp. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu wér. Ñuy am mbégte bu baax tamit nag ci béréb bii nga xam ne da ngeen fee ñëw te ñu bari tamit umpale ko, ndax man nga ne Sëriñ Baara mi tax ngeen jóg di tàmbalee si fii karawaan bi tey, doom la ci Sëriñ Touba, bokk ak Sëriñ Modou Moustapha ndey ak baay, waajuram wu jigéen di soxna Aminata Lo, histoire am ñëpp dégg ko. Yàlla may Sëriñ Baara moomu itam, bu ma juumul menn moom képp ci doom ju góori Sëriñ Touba moo juddoo fii ci Touba, juddoo fii sëñ bi tëdd ci jumaa ji. Loolu nekk beneen cër. Yàlla dogal mu jóge ca Daaru Xuddoos tamit dikk sanc guy mbind gii. Guy mbind gii bi ko Sëriñ Baara sanc, dañoo wax ni ku fi bay dee, moom mu ñëw dëkk si fi. Fii dañoo dëkkoon wër ko, kenn ñemewu fee jaar, moom mu ñëw dëkk si fi, def ko ba mu mel nii tey. Yàlla dogal tamit fii ñu taxaw nii moo nekkoon néeg bi nga xam ne ci la dëkkoon. Cheikh Sidi Muxtaar moo ma ko wax ci làmmiñam. Bi mu fiy def jàkka ju jëkk ja, wen gi fi newoon ñu daggal ko, mu wax ni wen gi moo nekkoon ci buntu néeg sëñ Baara. Cheikh Sidi Muxtaar def fi jàkka, ñu ciy julli ba mu yàgg, mu ni fii lu ëpp loolu war na fee nekk, daa di fiy tàmbali jumaa ji. Loolu mooy fii nu taxaw nii tey. Loolu itam mooy historique gu guy mbind ci ni ñu ko mën a misaale. Yàlla dogal tamit guy nekkoon fe go nga xam ne ñi ëpp xamuñu ko sax, jàpp nañ ni gii la, waaye ma nga woon fëlee ca wetu kër Maawa. Dañ doon wax ne ku ci bind sa tur doo dem sawara. Muy lenn ci historique bi. Kon béréb bi béréb la boo nga xam ne xëy na dana gàtt, ndax fi ngeen war a dem yépp, bu ku ne waxee lu baree bari duñ ko mën a dajale ba mu nekk dara. Waaye pour résumer ko rek, bi Sëriñ Baara di jógee Daaru Xuddoos di sanc fii, dañoo wax ne ko fi bay dee, mu ñëw sanc dëkk fii ba melal ko nii mu mel. Ba mu fi bàyyi ko itam, Sëriñ Moodu Baara wuutu ko, mat ko sëkk, di sëtub sëñ Touba bi mag ci sëti sëñ Touba yu góor yi. Sëñ Moodu Baara doon ki ci mag. Te xam nga sëñ Baara magul ci njabootuk sëñ Touba, waaye sëtub sëñ Touba bu góor bi mag ci sëti sëñ Touba, sëñ Baara ko jur te magu ci. Loolu nekkaat beneen miracle ba nga xam ne Yàlla mayoon na ko. Sëñ Moodu Baara itam amoon nu mu mel, àdduna sépp xam ko, ñi ko fekkee xam ko, muy lu wér. Koo gis xam ni kii buñ la nee moo wuutu sëñ Baara, nga xam ne moo ko wuutu. Mu bàyyi la mu war a def lépp mu def ko, moo xam ci guy mbind la, moo xam ci Mbàkke Kajoor la, moo xam fu mu mën a doon, def ko ci njaboot gi itam. Ndax sëriñ Baara bi mu fiy jóge, kenn ku nekk xam na ne ñëm fi bàyyi njaboot gu sew lañu, waaye terewul sëñ Moodu Baara taxaw ci taxawaay ba mu ca war a taxaw yépp. Ndax kat sëñ Baara lu coow li bari bari fi mu ne ñëpp a ko sutu fan. 46 ans la am ci àdduna, 46 at la am ci àdduna, te ba tey jii mi ngi mel ni mi ngi dund. Loolu mooy ngërëmul Yàlla, loolu mooy njariñam, mooy bàyyi koo fi te mel ne yaa ngi fi. Te ku Yàlla gërëmul loolu munoo ko am, ku amul cër ci Yàlla loolu munoo ko am. Waaw, bi fi sëñ Modou Baara bàyyi ko, sëñ Abdou Aziz wuutu ko, moom itam jël dallu tànku sëñ Modou Baara fa waajuru sëñ Modou Baara tegoon tànkam di sëñ Baara, ba mu def ba mu wuutu ko def li mu war a def lépp. Sëñ Abdou Aziz itam wuutu ko, li mu war a def lépp mu def ko ci njaboot gi, téye leen nam leen war a téye. Nun ñii ñëpp lu ci bari fekk nañ ko mu doon ci suñ kanam. Ba mu fi bàyyi ko itam, Cheikh Sidi Muxtaar jël ko. Ba mu ko jëlee moom itam, fi mu ko indi, nun ñii ñëpp itam teg nañ ci suñu bët. Ndax mën nañ ni fii ñu taxaw nii, Cheikh Sidi Muxtaar bi mu toog 90 nekk sëñ Baara, booba jàkka sax nekku fi, penc la. Fii kër gii nekk suñu ginnaaw penc la woon. Waaye Cheikh Sidi Muxtaar wax ni sëñ Baara kat war naa am kër goo xam ne ak lu mu yàgg-yàgg fii ba addunay tukki, képp ko nga xam ne dangaa mag ci ak njabootam, ku la soxla dem fekkile ca kër googee. Daal di defar kër gii, daal di ne lim ci def lépp sëñ Baara ko moom. Bi mu fi bàyyi ko, yéenoowuñ fi dara di ko génne, lépp fi la ko ak njabootam bàyyi. Ndax dañoo xam ne sëñ bi ko doon defal sëñ Baara ëpp leen yéene ci, mën na leen a mag, jur leen, waaye nag bëgg-bëgg bi mu am ci sëñ Baara lañ ci am. Njabootum ñëpp ci kanam, ci turu ci njiituk sëñ Moustapha, ñu wàcc fi lépp dem. Ah, Yàlla dogal ci noonu itam ñuy dox Di dox di dox ba Yàlla dogal Sëriñ Moustapha mi nekk fi. Bi fi Sëriñ Moustapha nekkee itam, lépp loo nga xam ne kilifaam yooyu dañu koo tàmbali woon di ci sëñ, di ci Cheikh Sidi Muxtaar, ba mu yegg si fii, mu dundal ko dund gu wér, doxal ko dox gu wér, téye ko téye gu wér itam, yaatal njaboot bi yépp, nangu jaaxaan tëdd ñëpp war ci kawam. Du wax kenn ni lu tax nga toog fii wala lu tax nga def lii. Kon Cheikh Sidi Muxtaar nii mu ko defee fii itam na la ko defee ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor dafa jël kërug boppam gi nga xam ne ca la dëkkoon, ba ko sëñ Baara di daggal fa mu ko daggal, mu jël ko sëñ Touba ni sëñ Baara moo ko moom. Soo ko defar geneen kërug boppam moomale ko boppam, waaye kërug boppam la jël jox ko sëñ Baara. Yëmut ci loolu, ba mu demee Ndakaaru itam mu jënd fa kër presque ci ay nangami téeméeri million, daal di wax ni kër gi itam sëñ Baara ko moom.